Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Waj'al kalaami rashidan murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yëpp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal àq, di nuyu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci biir tànt bi ak mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk, ak ñi nga xam ne tamit ñi ngi suivre waxtaan bi ci senenews.com. Ñoom it ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu ni nga xam ni noonu la ñuy toppee jataay bi. Kon ni ko jëwriñ waxee rek, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mboolem jullit yépp ci weer wi ñu nekk, muy weeru safar. Ndax safar dafay weer woo xam ni weer wu am solo la, weer wu màgg la ci lislaam, rawatina nag ci yoonu murit, rawatina ci Sénégal. Ndax safar yaakaar naa ni moom bu amul woon tey jataay yu mel nii du am, bu amul woon nodd yi ñuy dégg duñ ko dégg, bu amul woon itam yaakaar naa kenn du tala fàkk bay julli. Kon loolu su amee xew-xew bu mel noonu, yaakaar naa jekk na, yell na ñu ndokkeel ci jullit yëpp, waaye yell na tamit ñu sant ci Yàlla sunu boroom mi ko ñu ko defal te jaarale ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ndax itam weer la woo xam ni comme ni ko sëñ bi tuddee woon, moom daawul wax safar, day wax safarul xayri, mooy weeru yiiw, weeru xéewal, weeru naataange. Yaakaar naa Sénégal dañuy jàmbat ñàkk lool, nit ñi di jàmbat rek, waaye weer wi moom boo la waxee nit ñi amuñu xaalis doo ko mën a gëm, ndax safar yi takarnaase na fu ne, te foofa demit ay xéewal ak i bernde lañ fay def. Yaakaar naa ñu ëpp ci réew mi seen traite taxaw na ak ci anam buñ mën a nekk, secteur buñ mën a nekk, fi mu toll nii ñi ngi yëg seen bopp, yëg nañ ni ñi ngi ci safar. Loolu nag lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Li muy firndeel nag di ko wane mooy li Serigne Touba waxoon: li wahabta yaa ilaahi fi safar jumlata ma uhibbu minka za safar. Dafa wax suñ boroom ni ko maa ngi lay sant, ndax kat li tax ma lay sant mooy mbooleem loo xam ne lu ma doon mébét la di ko bëgg, doon ko sàkku ci yow, di ko sàkku ci yonent salaay salaam, may nga ma ko, waaye ci weeru safar nga ma ko maye. Looloo tax ma lay sant. Cant googu nag mu wax ni lottu na ci sant, ci sant ko moom jëmmam kese lottu na ci, moo waral mu woo ñëpp ngir ñu santale ko ci, ngir teraanga jooju ko suñ boroom defal te mu màgg lool. Nga xam ni ci safar la ko Yàlla joxe lépp ba jox ko jëmmam. Moo tax nga dégg sëñ Bay Jaxate naan ko sëriñ boo gis Yàlla ay yëf la ko jox, yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la jox. Daan ne ko nag koo xam ne dalaa jox jëmmam moo nanga koy sante, xanaa da nga koy sant kay santaane ñu la koy santale, te ku la ko santale nga daal di koy sant. Looloo waral mu woote cant gi. Kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Di ñaanal tam xalifa général Serigne Mountakha, suñ boroom yàggal ko fi lool te mu wér, dëgëral ko. Ndax itam joxaat na yoonu murit jëmm, joxaat na ko gëdd, taaralaat na ko ci lan? Ci xam-xam. Ndax li mu njëkk a ñëw teg ko rek mooy xam-xam, wane ni maanaam xam-xam mooy lépp, xam-xam mooy àdduna, xam-xam mooy àllaaxira. Loolu day wane mission Serigne Bamba bi. Li Sëñ Tuubaa di wax ni sama tey ju ne day gàccaal sama démb, Sëñ Muntaxa da koy jëmmal. Bi mu dikkee rek tegaat ci nit ci kat lii sama préoccupation bu njëkk, lii sama itte ju njëkk mooy xam-xam, ndax xam-xam ci la lépp nekk. Te sax xam-xam moo tax ba ni aadama raw ku mën a doon. Gis nga yonente Yàlla aadam keroog ba ko malaaka yi di défier Yàlla, di ko wax ni ndax da ngay yebal ci kaw suuf man yufsidu fiha wa yafsiku dima, ndax da ngay yebal ci saw kaw suuf ku koy yàq di fa tuur deret, te ñun fu ñu toll ñu ngi lay sàbbaal di la màggal. Yàlla daf leen a wax, laaj leen tur yi xew ci àdduna, xamuñu ko, mu xamal ko aadama, wa allamal aadama asma kullaha. Foofa la xam-xam tàmbalee, mu xamal ko aadama. Ba mu leen waxee nag, looloo tax malaaka yi nangu koo sujjóotal. Kon xam-xam ci la lépp nekk. Yàlla mi sax lépp ci xam-xam la ko téye. Wax xat axaata allahu bi kulli shay'in ilma, nee la lu mën ak doon rek ci xam-xam ci laa ko téyee man Yàlla. Kon xam-xam bu ko sëñ Muntaxa indiwaatee jëmmal ko, loolu lu am solo la. Moom nag dafa wanewaat sëñ Bàmba, ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni xaddamanillaahu alal xuddaami, waaye bil muntaqa muxaddimil aqda musabbitil aqdaami.
Da wax ne suñ boroom dafa fekk ñi jiitu ñëpp nga xam ne ñoo jiitu, ñooy góor Yàlla yu mag yi, mu jël ma man Ahmadul Xadim teg ma ci seen kanam ni ma yaay seen njiit. Mu ne ci lu mu ko amee, mu ne bil Muntaqa, maa ngi ko amee ci darajay yonant bi. Muntaxa mooma nag moo del siwaat, ñu koy taasoo ci barkeb sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yokk yàgg fi lool te wér te eggale naal yi. Kon thème bi, comme ni ko jëwrin waxee, mooy waxtaane xasida xaalu li yarkan nga xam ni Serigne Touba moo ko bind. Waaye bind, professeur, yaakaar naa bu ñuy wax ci bind, bala ñuy wax ci bind nañu wax ci bindkat bi, ki nga xam ni moo bind. Bu ñu waxee bind itam dinañ wax jàng ak xam-xam. Bu ñu waxee jàng ak xam-xam it dinañ wax xel, dinañ wax xel, ndax xel mooy teraanga ji gën a màgg ji bokk ci Yàlla may doomu aadama, mooy xel. Moo ko différencier ak yeneen bindeef yi, mooy xel. Xel moomu nag kenn ku nekk dañuy wax ni la la ca Yàlla may doy na la. Mu xel doon jaay tey mu làmb, ndax ku nekk la la Yàlla may ci xel doy na la. Waaye nag dañoo sutante, cër yi bokkuñu, ku nekk ak li la Yàlla may ci xel. Kon sëñ bi moom ci tàmbaleem, bu ñu la ko waxee rek day tax bu ñu egsee ci xasida gi nga xam lu tax mu mën a am courage ak njàmbaar ak mën a bind lu mel nii ak man koo wax ci situation bi mu ko waxee. Loolu moo tax ñuy tàmbalee ci njàlbeenam moom Serigne Touba, ndax dafa am njàlbeen gu am solo ngoo xam ne nag buñ koy wax nañ jël yam rek ci sëñ Basiiru lim nettali. Sëñ Basiiru doomam nga xam ne mooy doom ji ëpp lu mu takkook sëñ Touba. Sëñ Touba it jàngal ko lépp, moo ko jàngal moom sëñ Basiiru. Ginnaaw ba mu ko yebalee gànnaar mu jàngi ba ñëw, lépp lu mu jàng sëñ Touba moo ko jàngal. Lu ëpp ci li muy wax tamit ci Minanul Baaqil Xadim fi sirati Seexul Xadim, loolaat lu ko Sëriñ Touba waxal boppam la. Moo tax ci moom la ñuy sukkandikoo li mu wax ci tàmbali Sëriñ Touba. Dafa wax ni sëñ bi dafa tàmbali rek nekk ca, dafa xëy rek nekk ca. Li ñuy wax diw dafa xëy rek nekk ca, moom dafa wax ne Sëriñ Touba kat nit la koo xam ne dafa xëy rek nekk ca. Ndax bi mu ganee àdduna rek la tàmbalee mel ni mu mel, tàmbalee wane ni kat kii wuute na ak ñañ daan gis, wuute na ak ñañ xamoon. Ndax sëñ Basiiru nee na sëñ Touba bi muy gane àdduna, li nga xam ne mooy gaar nit, mooy kuy gane àdduna ci ay jooy, ci taq ñu lay raxas yu mel noonu yépp, nee na loolu sëñ bi jaaru ci, sëñ bi jaarul ci loolu. Waaye itam nee na eggoon na ci Yàlla ci jamono boobu nga xam ne liir la ba yëg-yëgam toll woon na ci li dal soxna, nga xam ne jigéen day jékki-jékki indisposé, bu ko masaan a gaar soxna si, sëriñ bi moom fan yooyu yëpp du sex ween. Loola muy préparation bu ko Yàlla préparé. Waaye tamit sëñ Basiru wax ni it ku ma wóor koo xam ne daan na yor sëñ bi nettali na ma boppam ni ca booba day muy am ay weer ñaar ak ñett kenn mësu koo yor romb bërëb bu ñuy moye Yàlla. Ndax saa yoo ko yaat gàddoo ba romb foo xam ne mas nañ faa mooy Yàlla, dina yëngatu mel melokaan woo xam ne faaw da ngay dëpp wala nga dévier jaar feneen. Loolu ci ab tàmbaleem. Sëñ Basiru teg ci ni ginnaaw loolu bi ko soxna si, maanaam bi mu feree rek, nee na sëñ Tuubaa bis ba mu feree rek la gëj a toog ci lal jigéen toog ci lal. Bis booba la gëj a toog ci lal jigéen toog ci lal. Daa wax ni bis booba la gëj a toog ci lal jigéen toog ci lal, waaye te koo tàmbalee ci lalub soxna Jaara, bis booba la ci gëj a toog. Ba ci biir néeg bi fi nga xam ne fi la soxna si di lal der bi muy jullee rek, ci côté boobu rek fi la sëñ bi toog saa su ne. Sëñ Basiru nee na loolu demoon na ba jural nit ñi ñuy wax ni kii wérut. Ndax li tax ñu naan wérut, niñ xamoon nit di ko mel, niñ xamoon xale di ko mel, loolu xamuñu ko ci moom. Ñëpp di wax ni kii dafa dof. Waaye nee na ba ñuy ràññee ko bay xam ni kat ndekete li ñu yaakaar ak li am am bokkut, mooy biñ demee ba seetlu ni lépp luy njariñ, lépp loo xam ne da koy jariñ, lépp lu jëm ci Yàlla rek, saa yuñ gestoo dañ ko cay gis. Lépp loo xam ne lu baax la ci mu am 3 at ak 4, saa yuñ gestoo dañ ko cay gis. Booba nee na ci lañ xam ni kat ndekete kii liñ jàpp ni wérut, ndekete wér na. Ndax ku amul xel du xàmmee li koy jariñ ak li koy lor, ñaar yëpp ñooy yem ci moom. Ñu xam ni kon borom xel mu rëy la. Waaye mu wax ni tamit ca booba rek la tàmbali di taxaw guddi, ci 4 atam rek la tàmbali, nga xam ni dalagul sax jàng, ci la tàmbali di taxaw guddi. Ndax dafa daan dégg soxna Jaara di ko wax moo Maam Mor Jaara naan leen kat na ngeen xam ni góor Yàlla yu njëkk ya lañ rawe woon mooy taxaw guddi. Nee na sëñ bi ba mu déggee loolu rek la gëj a nelaw guddi ci ay 4 at, day taxaw ba asamaan set, di taxaw ba asamaan set, doonte dalagul jàng, jàngagul dara. Loola tamit di tàmbali boo xam ni bu am solo la.
Ko chronomètre noonu la demee. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla wéral, di ñaan Yàlla yokk la, di ñaan Yàlla yokk xam-xam bi, yokk lépp.
Ndax am na solo, ndax doon ndaw mën a toog di mën di wax lu mel nii, nit ñi di la mën di dégg, di mën di dégg, nga xam ne xam-xam bu leer bi nga xam ne moom ngay génnee, nit ñi di ko mën di dégg, di ci mën di jariñu, dafa am solo. Comme niñ ko waxee woon ci tàmbale bi rek, lii dafa nekkoon loo xam ni moom lañ doon wax exposé boo xam ne mi ngi ko doon def ci xasida xaaloo xaaloo li yarkandi abwaa bi salaati nii, moom la doon def exposé. Comme niñ ko waxee woon ci début bi, bu defee exposé ba pare, kenn ku ci nekk lépp loo xam ne am nga ko ci comme laaj, wala nga am ko ci comme contribution, wala nga am ko ci comme loo xam ne mën nga ko ci yokk, ñu ngi lay déglu. Ndax loolu moo waraloon waxtaan bi. Ndax waxtaan bi nekkul woon juste dafa waroon wax nit ñi déglu ko daal di jug dem, waaye dafa war am interaction boo xam ne moo ci war a topp, nga xam ne mooy échange bi nga xam ni moo war a topp ci exposé bi. Kon ci loolu la ñuy jëm. Kon bu ko defee rek, képp koo xam ne am nga loo xam ne mën nga ko cee sànni, nga dolli ko ci balaa ñuy yeggale programme bi, ndax programme bi am na yeneen allocution yoo xam ne moo ci war a topp. Kon bisimilah.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi toog fii. Sëñ Cheikh, waxtaan wi déglu nañ ko, xel gënati naa dal, sunu xel sunu xol sedd na guy. Wax dëgg Yàlla, yow moom da ngay def fierté Guédiawaye, fierté murid yi, ndax bayaan yi nga xamante ni moom ngay def si jumaa ji, saa soo daanelee rek ñun ñëpp sunu xel day gën a dal, sunu xol sedd guy. Ndax loolu nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa wax ni nañu fonk xam-xam, nañu wuti xam-xam, nañu jàng xam-xam. Loolu yow de yaa ngi ci yoon wi te yaa ngi koy dëggal fii nga xamante ni fi la ñu nekk. En tout cas sago murid yëpp nga, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom mu dëgëral la, may la wér, guddal sa fan lool, yokk xam-xam bi tamit. Dafa am tànk loo xamante lu am solo nga wax, waxtaan wi dégg nañ ko. Xanaa dañ ci dolli rek ni Lat Joor jafe-jafe yooyu mu amoon ak Serigne Touba terewul mu jëm dafa jébbalu Serigne Touba jox ko boppam. Kon xam nga ni loolu mu nekkoon buur yëpp amoon ay jafe-jafe, ndax li nga xamante ni moom la Serigne Touba doon xalaat.
Parce que ku la xool xool fi nga commencé, parce que da nga commencé d'abord, yaa ngi commencé ci auteur bi, waxtaan ci Serigne Touba ba mu doonee tout tànk, ba mu nekkee ba mu nekk adulte, foofu nga commencé. Déjà ba mu nekkee tout tànk rek leeroon na ni kii moom kuy ŋànk àddina lay doon. Loolu moom leeroon na daañ, parce que c'est un enfant prédestiné, loolu ñuy wax un enfant prédestiné. Ensuite nga wax élément de contexte yi nga xamante ni moo waral ñu bind xaside bi, contexte bi, parce que nekkoon na contexte boo xamante ni jamono yooyu buur yi ak borom xam-xam yi dañoo xawoon a lëkkaloo ca loolu doyoon na waar trop. Après nga wax ci téere bi, si téere bi en tant que tel. Sa bi nga waxtaanee ci téere bi, li ci téere bi ñetti pàcc nga ci wax. D'abord yaa ngi wax ci problème bi. C'est que problème boobu dafa nekk problème boo xamante ni aussi dafa nekk problème d'actualité. Man loolu moo ma gën a neex, c'est un thème actuel. Jamono ji dañoo seetlu ni bari na ñoo xamante ni ñu ngi woo wuyoo diine, c'est ñoom dañoo am compromission avec les politiques. C'est man dama ni est-ce que téere bii ñoom ñu ngi koy xool? Parce que Serigne Touba dafa wax lépp, lépp leer na, lépp mi ngi fi, mais est-ce que ñu ngi jàng téere Serigne Touba? Parce que lii yaakaar naa koo déglu nga nekk doomu soxna, war ngaa xam fi ngay jaar, war ngaa xam fi ngay teg sa tànk. Mais malheureusement dafay mel ni lu mel nii amu fi, et pourtant c'est très clair, parce que koo xamante ni Yàlla suñu borom moom ngay mooy sa refuge, parce que loolu la wax. Parce que boo xoolee ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi dem si nit àddina yi, xaalis ak richesse lañ fa soxla.
Ante leen tàbbal leen àjjana te faatoogoo leen. Te loolu mi ngi ko waxee fii ci njaareem. Lii sëñ Cheikh doon jàngale nag thème la boo xam ni ma koy waxee jamono ju nekk dafa jar di yaatal ci baas yi léegi, ndax sëñ Tuubaa moo dem ci tukkib géej gi, baax na trop, waaye léeg-léeg nga jël lenn ci jagley sëriñ bi di ci waxtaane, Mu doon loo xam ni ki koy waxtaane dana ko mën a def ci bopp nit ñi ci dal ak xam-xam bu leer, da ko ëpp njariñ. Sëriñ bi moom li baax lépp ci àdduna sunu borom moom rek la ko mas a may. Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla moo ko njëkk a programmé njëkk muy ñëw. Te diglu leen bu baax li ma leen di wax, lii Yàlla Sëñ Tuubaa rek la ko mas a may. Sa juróom-ñaari maam yépp mokkal alxuraanul karim, say waajur Maam Mor Anta Saleem ak famem ñëpp mokkal alxuraan, soxna jaaraam ak famem ñëpp mokkal alxuraan, Sëñ Tuubaa mokkal alxuraan ak njabootam mokkal alxuraan. Ba àdduna soso Sëñ Tuubaa rek ko mas a am. Yonent bi alayhi salaam, sëñ Cheikh mii xam na ci dara, alxuraanul karim daje wut ci kanamam, ci ginnaawam la daje. Te alxuraan ci moom la wàcc, waaye ñàkk gi mu ko ñàkk moom moo tax mënut a daje ci kanamam. Waaye Sëñ Tuubaa moom Yàlla da koo waajal ci fànn yépp.
Waxtaanu yi nga xamante ni sëñ Cheikh def na ko, li nga xamante ni man day gis naa ko ci, rëy na lool te yaatu na. Ndax Sëriñ Touba mii mu ñu doon waxal ak lii mu bind ak fii mu jaar, ba mu koy tàmbali lu ndaw la. Kon nag war na ñu ni gëm sa bopp, gëm sa borom, wéeru ci moom amul âge. Du dañuy nekk ba nekk màggat romb 40 at di ko doog a def. Da ngay juddu am loo gëm. Loolu jànge nañ ko ci. Jànge nañ ci tamit nii tey jii moom mii toogoon fii tey jii Cheikh di waxtaan, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, may ko fan wu gudd. Ndax lii mu fi wax néew na jataay yooyu toog waxtaan wa ubbi koo nii, équilibré woo nii, nit ñi mën cee jàngee lu baree bari. Ba pare nga teg ci ne su ngeen paree lu ngeen ci gis ak nu ngeen ko gisee.
Sa yéene te it bis bi moo ko matalewul, waaye kenn ku ci nekk bëgg nga jël kàddu, bëgg a indi say kàddu sant ak say kàddu ngërëm jëmale ko ci sëñ Cheikh mi nga xam ne moo doon waxtaan ak sëñ Xaadim mi nga xam ne moom moo woote bis bi. Waaye comme que bis bi moo xat xataay boo xam ne duñu ko mën a may, kon dañuy def lu dul di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di tàmbalee ci sant yi ak gërëm yi. Sëñ Xaadim mooy sant di gërëm, mu ni ñu tàmbalee ci sant yi ak gërëm yi way juróom bu góor nga xam ni dafa xaw a tawat, mi ngi ci biir, nga xam ne fii la daan toog daan ànd ak ñun bis bi, tey gisuñu ko fii, kon mi ngi ci biir xaw a tawat. Kon bu ci balaa ñuy def ñaan rek ñu jox sëñ Cheikh mu joxe ay dog, ñu defal ko ay ñaan ak way juróom bi jigéen bi nga xam ni dafa jiitu ji, ñu defal leen ay dog balaa sëñ Cheikh di def ñaan. Kon mi ngi jiital ci cant gi tamit magam bu góor muy sëñ Maxtaar, di ci teg magam bu jigéen muy soxna Ndey Caam ak sëñ Ibu mi toog nga xam ne féete na ko fu nekk, ak sëñ Galas mi nga xam ne moom tamit magam la, ak sëñ Maam Thierno mi jarbaatam, sëñ Mamadou Diouf mi ngi koy sant, mi ngi sant sëñ Cheikh Gueye, mi ngi sant sëñ Mor Gueye tamit ak sëñ Saliou Thiam mi nga xam ne moom la àndal, di sant sëñ Cheikh Mbay ak ay raxam ak ay magam yu jigéen, mi ngi leen di sant bu baax. Ku ci mel ni Nabu, soxna Ndey ak ay soxnaam tamit mi ngi leen di sant. Ku ci mel ni Aji Mbay, soxna Aji Mbay, soxna Xuja, soxna Mbayeng, soxna Nabu Gueye ak soxnaam si nga xam ni moom mooy première dame, mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant ñëpp ñi nga xam ne teewee nañ bis bi, di sant tamit sëñ Cheikh mi nga xam ne moo doon def waxtaan bi ak sëñ Bëgg Bamba mi toog, mi ngi leen di sant ñoom ñëpp, ak sëñ Saliou Bousso mi nga xam ne moo fi jógee léegi, di sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp teewee bis bi, ñëw jàppale ko, taxawu ko, taxawal bis bi yëpp, mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ku lim da ngay juum. Kon nag balaa sëñ Cheikh di joxe ñaan, dafa am benn question boo xam ne dañ ko laaj ci suuf, mu bëgg cee tontu balaa muy tëj, def joxewaale ñaan pour suñ ñaari wayjur yooyu nga xam ni kenn ki moo ñu jiitu, kenn ki mi ngi ci biir xaw a tawat.
مناسا وصار مليك ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله من الحق جعل كل في صعبي بأخي المبين لا يعني من صعبي.
كتاب به نرجو من الله رحمة ونرجو بدنيا
وأخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مطلب وفزنا به في كل دف وفي جلب لخسارة كنسا باخيا يصدر لنا يقينا بمولى سا كل سيدوبي.
إذا ما تلنا لا يفزنا بمطا فزنا بمطا بمتى فزنا بمتى فزنا بمتى على خيرنا من سر جار بربي هرنا بأعداء آتنا وخادنا إلا الأكرم الوادس البود والخرب تباركنا الله دا وسكون البلاء بي وأننا النسبة بعد انتفى الجلب صبرنا بي من دانا تلقيا صبرنا بي ما دانا تلقيا هدانا تلقيا هدانا تلقيا بجاء لسيام دالو خطدا دهبي عليه صلاة الله جل جلاله بأسابي ونالي النسبي عليه سلام الله ما دام موسى ومن لا ينال المولى بأسبا صوبي عليه سلام الله ما دام موسى ما دام موسى ما دام موسى عليه سلام الله ما دام موسى ومن لا المولى بصبا صوبي لم يرنا والمسوى والله تردو لخير من والله لا ينتهي المدينة المنورة زول ما صوب خاي صور أكرم رب العرش سرمدينة إلا الجنان وسامدنا هدم ما بناه كل لاي نيكو دef ñu magal baayu Sëriñ Saaliw هدم ما بناه كل لاي من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه هدم ما بناه كل لاي na ñëpp jóg taxaw ñuy sant baayu Serigne Saliou jóg leen taxaw ñuy sant Serigne Touba na ñëpp jóg taxaw ñuy sant Serigne Touba hadama ma banaaw kullu laay man jaalal muxtaar Abdillahi wasifa sabanaari an jumlati man bi yata'allaqu min abnaa'i saman wa jumlati ikhwani min akharibi fi diini aw fi diini wala janibi falyakun yisnu dahban ya saman tawallani wal ali wa tikini lil ahad waram jami al muslimina أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي إسلام تامين لك وارتسب صلاة لسابا.